Ñi leen nuyu yéen ñu ñuy safoo di ñu bàyyi xel ci seen chaîne bi di Conte et Histoire en wolof. Di leen ñaan ngeen di abonné, di like te partagé. Mbokk yi, tey ñi ngi ci dëkk bi ñu naan Mbelmour. Mbelmour nag benn dëkk la boo xam ni mi ngi fare foofu la ca dëkk boobee ñu naan Chine, ñu naan Siin. Mbelmour nag di dëkk bu yéeme lool te doy waar, waaye ñu xam leen ci seen aada ak seen ay cosaan. Mu nekk dëkk boo xam ni tund woowee yépp dañ leen a bàyyi xel ngir xam-xam gu yéeme, waaye itam yenn ci nit yi nga xam ni suñu borom daf leen a may lool di fa yeewoo. Mbelmour dëkk la bi nga xam ni ki ñu naan borom dëkk bi, mbokk yi, dafa xëy tere fa lépp luy tëggum sabar, waaye ñooñee di saltige itam yëngu-yëngu yi nga xam ne dañ fa daan def, loolee lépp moom dëkk bi daf ko daal di tere. Mu nekk nag dëkk boo xam ni, mbokk yi, borom dëkk ba xadar beeg tàngoor bi foo ko takk weesu na ko, ndax am na doole, waaye itam dafa bari xam-xam lool. Mbokk yi, ci dëkk boobu la benn gone gu ñu naan Saaliwu toll ci 11 at dëkk. Moom Saaliwu nekk gone gi nga xam ni yaayam moom dong la am, waaye mën naa ni yaay ji da koo yéex a am. Mbokk yi, dëkk boobee di Mbelmour, xale yu jigéen yi nga xam ni ngay xëy di dem ca teene di rooti, seen Saaliw yanu benn leget goo xam ni ndox la duy ba fees dell. Ñu ngay jëw gone gi naan kii est-ce que nitu kese la? Ñu ngay jëw gone gi naan ko kii est-ce que nitu kese la? Waaye ci noonee benn mag wala benn meer bu Yàlla baaxal ma ngay artu xale yu jigéen yooyee naan leen te ngeen màndu ci ay mbiram, ndax gone gi Yàlla rek moo ko mën a dimbali. Mbokk yi, li waral loolee mooy moom Saaliw, yaay ji jamono jii ñuy wax ak yéen dafa feebar ba sonn lool, mu nga tëdd ca néeg ba. Moom Saaliw moom kottu la yaay ji am ci doom, te 11 at la am. Ma ngay wër ci dëkk bi di wur wala di sàkku ku ko dimbali ngir mu faj yaay ji. Waaye mbokk yi, Saaliw ku mu dem fëgg la rek danga koy daw wan ko ginnaaw, ndax ki nga xam ne moo di borom dëkk bi moom moo tere ñuy sàkkul ndimbal képp koo xam ne danga faa feebar, ndax jàpp na ni dëkk la boo xam ne képp ku fa tëdd feebar rek, rab yi dëkk yi ñoom ñoo la teg ay daan, parce que am nga loo def. Waaye mbokk yi, dégg leen bu baax a baax, moom Saaliw nee naa leen mi ngi yanu ak legetu ndox boo xam ne leget googee, mbokk yi, du legetu neen. Waaye itam yaayu Saaliw nekk yaay joo xam ne moom itam ku Yàlla baaxal la, waaye itam am ay may yu baree bari. Mbokk yi, Saaliw ma ngay dégg li nga xam ne moom la ko xale yi dëkk bi di jëwee, waaye Saaliw faalewu leen, ndax fit ba dalul, ma ngay tëf tëfi, waaye itam ma ngay waaxu, lu mu waaxu da koy xeeb, daw wutali ca kër ga. Waaye Saaliw jéego bu mu jéggi ma ngay ñaan ngir rekk yaay ji bañ a faatu ba di ko fi bàyyi, waaye ma ngay sàkkul yaay ji ak wér. Mbokk yi, Saaliw ma ngay dox wuti ca kër ga, yaay jaa nga tëdd sonn lool, waaye itam jaaxle. Saaliw dox ba jub néeg bi, waaye àll ni selaw, dara yënguwul. Moom Saaliw fit waa ngay tëf tëfi, ndax rek yaay ji nga xam ni jàpp na ni balaa yàgg dara dana fi bawoo bàyyi ko fi, te su boobaa dina wét lool. Yaay yaa ngi tëdd ci benn nat boo xam ni moom lañ ko lalal, yaram wa jeex takk, tuñe wow koŋ. Moom yaay ja ma ngay ñaan, waaye la muy ñaan mën naa ni fa daanaka Saaliw xamu ci dara, ndax ay kaddu la yoo xam ni, mbokk yi, yaay ji mu ngi ko jëlee ci ay maamaati maamam di ko wax, waaye di ko wax ak ñoo xam ni, mbokk yi, Saaliw ñooñee miinagu leen. Mbokk yi, Saaliw loolu jaaxal ko lool, waaye Saaliw daal di takk fi bi dugg ci biir néeg ji. Naka noonee la yaay ji xippi ba di xool ko janoo ak ñoom, daal di noyyi, gis doom ji ndeysaan mu yanu genn leget gu def ndox lool. Yaay ji muuñ muuñ bu ndaw, xam ni doomam ji kat ëllëg nar naa tekki dara, waaye doomam ji nar na nekk ki nga xam ni tey jafe-jafe yu bare bare moo ko fi nar a dindi. Yaay ji ni: "Ah, sama doom Saaliw, kon dellu si nga. Ah, ndox mi nga yanu day am na mandarga yu bare bare yoo xam ni moom lay signifier wala moom lay tekki ñun ci suñu kàllaama, ndax ku ne xam na ni dund kat mënta am te ndox amul. Waaye yow sama doom Saaliw, est-ce que xam nga ni dund du ndox kese? Ndax dund dafa baaxoo ànd ak jàmm, te jàmm nit moo ko war a sàkku boppam, maanaam moo ko mën a may boppam." Saaliw xel ma daal di xaw a dal tuuti. Naka noonee la daal di toog ci wetu yaay ji, jël benn morso tooyal ko ba mu tooy, mbokk yi, ngir di ci fompal yaay ji jëwi, ndax fekk na yaay ji sonn ba ñaq lool, toll ci diggante yu méttee métti. Moom Saaliw gis ne wéet na lool ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la nekk di dund nii, moom ak yaayam. Jamono ji nag, mbokk yi, ki nga xam ne moo di borom dëkk bi, la mu xamle wala la mu teg ca dëkk ba comme ay charte mooy képp koo xam ni dangaa feebar, mooy Kenn waru laa dimbali wala ñu lay sàkkul dimbal, ndax rabu dëkk boobee te mu yilif ko moom mooy ki nga xam ni moom moo la teg loolee, ndax da nga def ay bakkaar yoo xam ni daf ko war a far. Moom Saliou xalaat fan la war a dem sàkku ndimbal ba sonn, gis ni am na benn maamam bu ñu naan maam Keeba, boo xam ni ku baax la, ku dëkk ca boobelee gox. Saliou dem ci moom ngir sàkku ji fa ndimbal, waaye ki nga xam ne moo di maam Keeba mujj koo dimbali, mbokk yi, ndax sart yi nga xam ni moom la buur ba teg ci li nga xam ni moom moo di dëkk ba. Ndeysaan, Saliou ngay arrière ànd ak tiis lool ak naqar ci li mu yaakaaroon ni bu dikkee fii dana fi jële ndimbal, waaye Saliou li mu fa jële mooy ak mbetteel goo xam ni góor gi da ko daal di woon ginnaaw, mbokk yi. Waaye mbokk yi, Saliou ci 11 at ya la muy doon doon xale, ca ngor ga ak njàmbaarte ga ak fit wa, moom Saliou ma ngay continuer di xeex, di xeex ngir rek jéem a taxawu kon kookee nga xam ni moom moo di yaayam. Waaye mbokk yi, dafa am lu doy waar loo xam ni am na ci yëf yi. Moom Saliou, ginnaaw bi mu delluwaatee ca kër ga fekk yaay ji kon tëdd, waaye Saliou bi mu dikkee duggaat ci kër gi àll ni seen ndaw, mbokk yi, bii yoon ne àll ni seen ndaw wuti na lool ak bu njëkk ba, ndax Saliou mii ay picc rek lay dégg ñuy sab di yuuxu di jaar ci fenêtre yi dugg ak génn. Saliou taxul mu nand dara ci li nga xam ni moom moo xew, waaye Saliou mu ngay dox ay jéego yu xaw a yeex jëm ci yaay ji, ngir am na lu muy yëg, am na lu muy sentir. Mbokk yi, dogal ba wàcc na, Saliou mujj naa ñàkk yaayam ci ay, mbokk yi, jafe-jafe yu metti. Saliou ñëw lamb yaay ji, yëngal, dara yëngatuwul. Mbokk yi, mu jël loxo yaay ji wala mu jël loxoom teg ko ci xolu yaay ji di déglu, mais Saliou déggul dara. Ci noonee la xam ni yaayam ji kon mujjee naa génn àdduna. Mbokk yi, ci foofee Saliou yuuxu na fa yuuxu boo xam ni loolu la olof naan xaacu. Waxuma la sax waa dëkk ba, waaye bëy yaag rabi àll yi nekk foofu yépp dañu doon daw di génn. Ci noonee waa dëkk bi kenn ku nekk fa nga toog yaa nga naan kii du gone kese, xale bi am na lu mu àndal, ndax yuuxu guy dawloo ay bëy, di dawloo ay mala, di dàq ay picc yi. Mbokk yi, yuuxu googu ca suñu maamaati maamaati maam yi rek lañu ko daan dégg. Kon gane gi, mbokk yi, am na loo xam ne mi ngi ci moom. Mbokk yi, ci naka noonee coow li bari lool ci dëkk bi, ndax xew-xew bi nga xam ni am na ak yuuxu googee Saliou yuuxu te mu tiital ñu bare bari. Mbokk yi, waa dëkk ba, mag ña, gone ya, ñépp ñu ngi naan kii am na lu Yàlla sol ci moom. Waaye Saliou, mbokk yi, ma nga toog ca wetu yaay ja, yaay ji nga xam ni jamono ji daaj nañ génn àdduna. Mbokk yi, mu taal ca wet ga ay sondeel yoo xam ni moom Saliou ba tey sondeel yooyee takk takk sondeel yooyee jaaxal na ko lool. Waaye loolu, mbokk yi, daan ci ñëw ci kanam a kanam ci yeneen épisode yi nga xam ni moom mooy topp ci épisode numéro 1 bii. Mbokk yi, te ni yaayu Saliou dem na, waaye mbokk yi, taxul mu seetaan wala mu bàyyi benn yoon ki nga xam ne moo di Saliou. Mbokk yi, yaayu Saliou génn na àdduna, waaye fa mu nekk ma ngi continuer di bàyyi xel doomam ji di Saliou, waaye di ko tete, di ko teg ci yoon ci loo xam ni lu dul Saliou di teg bët la. Mbokk yi, mu nekk benn moment bu doy waar boo xam ni kii di Saliou mi ngi koy dund ci yaayam joojee tëdd génn àdduna ci néeg boobee nga xam ni foofee la miine woon yaay ji. Mbokk yi, Saliou mi ngi fàttaliku yenn ci ay kàddu yoo xam ni yaay ji mi ngi ko daan léebu. Kàddu yi di dellusiwaat benn par benn ci bopp Saliou bi, waaye di dellusiwaat benn par benn ci xelu Saliou bi. Mbokk yi, lii tax na Saliou tiis bi li muy metti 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 metti, moom Saliou daal ni koy déglu. Mbokk yi, Saliou tiis bi li muy diis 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 diis, moom Saliou daal ni koy déglu, ndax kàddu yu am solo yooyee nga xam ni kon yaay ji daal na ko koy dégg. Mbokk yi, Saliou, waa dëkk bi daw nañu wan ko ginnaaw, ñépp bàyyi nañ ko, kenn ñemewul jàppale ki nga xam ne moom moo di Saliou ngir yaayam joojee sax mu mën koo defar. Mbokk yi, Saliou jooy am lu ko metti lool. Saliou jooy ngir wéetaange, waaye itam Saliou jooy ngir jàmbaaram ji, yaayam ji nga xam ne génn na àdduna, ak li nga xam ni moom la lebal waa dëkk bi, ak tey li ko waa dëkk bi fayee, ndax genn ndigal woo xam ni rek, mbokk yi, buur bi daf koo joxe, ñoom ñu di waa dëkk bi tënku ci, ba tax loolee jural moom Saliou mu wét lool ci génn àdduna ak yaayam ji. Mbokk yi, Saliou ca njàmbaarte ga, te jom ja ak Courage ba mbokk yi, Saliou fexe na ba jël yaayam, gas ba mu xóot, suul ko. Waaye mbokk yi, Saliou ñàkk attan yaay ji tax na fi yaay ji génnee àdduna ci biir néeg bi la gas ba mu xóot, mbokk yi, mu fexe faa denc ki nga xam ne moo di yaay ji. Mbokk yi, Saliou ma ngay wax di suul, àll baa ngi ni seen ndaw, déggul kenn, kenn yëngatuwul, ay picc di sab. Mbokk yi, Saliou di gas ngir suul yaay ji. Waaye ci loolee mbokk yi, Saliou bari na lu moom Saliou di xalaat ci bopp bi. Waaye moom Saliou ay mébét yoo xam ni tey bëgg na ko mottali ginnaaw bu màggee. Mbokk yi, Saliou yaay ji génn na àdduna bàyyi ko fi, denc na ko. Guddi gi nekk guddi gu mujj gi muy gis wala gi muy teg bëtam yaayam. Mbokk yi, Saliou war a continuer dundam teedu teewaayu ki nga xam ni moom moo di yaayam. Loolee mbokk yi doon li nga xam ni daa dinay tiis bu baax a baax ci leen di Saliou. Mbokk yi, Saliou suul na yaay ji, génn toog di ko ñaanal. Moom Saliou ma ngay ñaanal yaay ji jéggalal suñu boroom, waaye itam ñi nga xam ne ñoo di waa dëkk bi ma ngi leen di rëbb ak di leen moolu ci ñi ko taxawee wala ñi ñu ko seetaanee ba moom Saliou mu tubranke lool jamono jii nii. Mbokk yi, seen premier épisode fii la yem. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ji leen rek digaat daje ba beneen yoon ci seen épisode 2, ñu continue ko ak yéen ak Saliou mi ak borom dëkk ba ak ki nga xam ni moom moo di maam Keba ak yaayam ci anam bi mu génnee àdduna. Waaye itam mbokk yi, danañu gën a dikkaat bu baax a baax ci kan mooy Saliou ak fan la nar a jaar ak lu mu nar ak lu mu nar a doon ëllëg, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, loolu na ngeen ko xaar ci seen épisode 2 ak ci seen chaîne bii di Contes et Histoire en wolof. Ñu leen di jaajëfal, di ñaan tamit ngeen di abonné, di liker, waaye itam di partager, dina ci am solo loolu. Jërë ngeen jëf.